Tabaski bi di jub si, tailleur yi ne seen xel moo ngi dal ndax client yu bëri ñoo ngi ñëw ngir amal seeni commande. Cheikh Modou ak Khadim Gueye da ay tailleur fii ci marché Ocass di xam ne fi mu toll ni daal liggéey bi ñoo ngi ciy gis seen bopp bu baax.
Jamono ji moom ni ñu koy dundee mooy comme ni ñu ko daan dundee rek. Waaw, ndax moom daanaka du changé moom, nii rek lañ ko daan dundee. Waaw, client yi nag moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waaw, ça va de, instant bi moom alhamdulilah, ñu ngi koy gérer bu baax a baax a baax par rapport ak li jot a passé muy korité bi. Waaye mais xam nga rek mbiri suñu borom moom noonu lay demee moom, mais loo xaar rek dafa la fay fekk, ndax tubaarkàlla nit ñi moom teel nañoo xotti aussi, teel nañoo ñawlu. Daanaka kenn ku ne liy sa wërsëg moom yaakaar naa dañ ci jot. Lu ci man nit manti am tamit, mu néew mu bari, ñaanal Yàlla jëriñoo ko rek. Instant bi moom ça va, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Ren moom am nañ si yaakaar nag moom, ndax ñu ngi tàmbali ñëw bu baax a baax. Am nañ yaakaar ne moom dina changé, dina wuuteeg korité bi, waaw.
Mën nañ ne tabaski gi moo tane baax korité gi.
Waaw, moom tanewul, daa gën, ndax nit moom lépp loo mën a am moom ñaanal Yàlla rek jëriñoo ko, muy lu néew muy lu bari. Korite gi ñëw na ci jàmm, jàll na ci jàmm, toog nañ mën koo nettali. Ñi ngi xaar tabaski ñëw, yaa ngi ñëw nànk-nànk. Liñ ciy am muy 2 dërëm muy 20, lu mu mënti doon rek na ko nit ki jëriñoo rek.
Donte ne korite gi metti woon na lool ndax feebar bi, xam nañ ne daal fi mu toll nii ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir wéyal seen ab liggéey. Ba tax na lépp loo xam ne rek dox na seen diggante ak client yi danañ ko sàmmante, benn yokk daal duñ ko amal ci seen commande yi nga xam ne nii moom lañ fas yéene def.
Tout sauf ça moom, parce que comprendre ñun tamit situation yi. Waaw, ndax nit ki moom bu ñu daan ñëwee 5000, daanaka bu nit ki fayee 4000 wala mu fay 3000 francs, danañ comprendre ndax situation. Voilà, ndax dëgg-dëgg moom dafa metti tamit aussi. Te nit ki tamit li ngay liggéey ci nga mën a baax. Waaw, maanaam bul dabu rek wala korite gi metti na rek nga bëgg a dabu, bëgg a yokku prix wala genre yooyu noonu, loolu moom je suis pas d'accord ak ku koy def ak ku mu mënti doon. Nañ comprendre situation bu nit ki ñëwee ñaw loola muy sa client, ah mu la daan fay 10 000 francs, nga ñëw muy la 8000 francs, comprendre li passé, xëy na yorul wala bëgg na waaye amul wala nangam ak sangam, parce que bis dafay ñëw te liy ñëw li suñu kanam moom daanaka moo dàq lépp.
Prix moom wax dëgg fa Yàlla moom daanaka an koy xewal, ndax jamono ji xëy na ku nekk xam ne xaalis amul. Waaw, te affaire yi moo laal ñu bari, ndax daanaka jàppalante la rek wax dëgg Yàlla.
Kon ku indi sa ñaw rek mën naa jàpp ne di nga ko ñawal.
Ah waaw, ñun de Yàlla dafa def ne soo amee indil, soo amul indil, ndax ñun moom problème mu xaalis wax dëgg fa Yàlla amuñu ko. Waaw, mën nañ laa ñëwal ba mu rafet jël jox la ba saa yoo amee fay, amuñu problème boobu, ndax daanaka àllu àdduna boolewuñoo kenn. Waaw, lu rafet moo gën lu ne. Waaw, client yi moom liñ leen di xamal mooy xëy na ñun xaalis boolewuñu ak moom, ànd bu rafet ak ngor rek ñoo ñu boole ak ñoom. Waaw, xaalis moom ku mu tax a ñëw ku ne bu soo yoree ñëwal, soo yoree tamit ñëwal. Tey lépp loo xamante ni suñu borom def na ne daan ko fi am lu gën a rafet, xëy na tamit am na ay modèles yu bees sax yoo xamante ni wàcc na ko ci tabaski bi. Tey képp ku fi ñëw sa xol dina sedd incha allah.
Tabaski di feet boo xam ne ni ñu ci bëri dañ koy tàmmu ngir daloo ci lu yees. Ba tax na nag tailleur yi di sàkku ci client yi ñu teel a ñëw ngir amal seeni commande.